Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, sant nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur, dañuy dem nag sant kilifa diine, kilifa aada, daal di leen di nuyu, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, di ñaanal ñi nga xamante ne nag dañu génn àddina, Yàlla Yàlla suñu Borom yeesal yërmande ci ñoom, daal di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla suñu Borom may leen wér ak gudd fan. Ñu daal di ñaanal nag askan wi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, muy téléspectateurs yi nga xam ne saa su ne rek ñooy toog di teewlu IRA TV. Ma daal di leen di nuyu, ànd ak ñoom nag ci li ci diaspora. Damay wax li ci diaspora saa su ne rek day ànd ak symbole, daal di neex lool, ndax ñoo fi teg tey jii dafay nekk loo xamante ni ay symbole lañ ci réew mi, ndax symbole am na muy vert, jaune, rouge, waaye symbole itam dafa am ci réew mi. Ku mel ni Mamadou Pène, maa ngi lay nuyu.
Soxna Aram, maa ngi lay fay, di la delloo njukkal, di ñaan Yàlla suñu Borom lépp lu mu bëgg si li ñuy def, Yàlla defal na ko te dàqal nu cat ak làmmiñ, ubbil na buntu xéewal bu bare bare bare. Ginnaaw ba may nuyoo, ba may commencé nuyoo nag, comme ni ma daan wax tout le temps rek, commencement dañu ne boo dëkkee demee si dëkk nga jëm si benn kër, kër ga boo yegsee da ngay wax asalaamaaleykum. Kon nag jiital njiitum réew mi muy sunu Son Excellence monsieur Macky Sall, ñu ngi lay nuyu ak sa soxnaam Marème Faye Sall, première dame, di ñaanal ngeen am jàmm si kàttanu Yàlla, Yàlla woyofal yéen bi seen kaw, ndax yéen bi metti na trop si yéen, ndax dañu nekk si nguur gi. Yàlla wàcc fii feebar bu ñuy wax coronavirus, Yàlla na ko fi Yàlla jële ba ngeen am jàmm, yéen réew mi yëpp am jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di si teg Sénégalais yëpp ak waa diaspora yëpp, kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg li ko libu yi di waxee rek, bopp ba génn but bu but. Ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah, am na solo Mamadou Pène. Dama naan symbole nga ci réew mi, ndax itam nag kenn mënta dem bàyyi la noonu. Nag laay daal di jàllee ki nga xam ne mooy drapeau Sénégal bi nga xam ne mooy suñu symbole, faaw mu daal di nuyoo, ndax boo demee palais drapeau baay jóg bu fi président nekkee, bu fi nekkulee mu wàcc. Ba tax na symbole, maa ngi lay nuyu.
Ah, soxna Aram Fall, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, Fall Jaga, di ziar waa plateau bi yëpp, muy jàkkaarloog Grand Assane, jàkkaarloog soxna Tina, soxna Marème, sama baay Mamadou Pène, dundal loo dund doyel, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna, di leen wax ne tarkalla macha Allah, Seck Ndaanaan a ngi nii, di leen bëgg, di leen safo, di leen faale, di leen parfum, di leen cuuraayoo, ndeysaan. Waaw, tarkalla macha Allah, que jàmm la paix gagne avec IRA TV.
Macha Allah, jërëjëf Seck. Ba tax na sa nuyoo dafay am solo, yaay sunu symbole. Waaye nag su may jàll, damay bëgg a dem nag ci ki nga xam ne itam nag symbole la ci réew mi, nekk nag artiste boo xam ni macha Allah, daal di nekk nag géwél boo xam ne nekkul géwélu waya waya. Dama naan Assane Faye, ku ne xam na ko ci réew mi. Ba tax na Assane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram Fall, la directrice des programmes de IRA TV. Sant ginnaaw bu nu sant Yàlla, jëm Seydina Mohamed, di gërëm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Di nuyu nag sama buntu ci Serigne Touba, muy Serigne Fallou Mbacké docteur, moom Serigne Mbacké moom ma jigéen.
Macha Allah.
Di nuyu équipe IRA TV yëpp, tàmbalee ci tonton Pen nga xamante ni artiste bu mag la te kenn dootu ko représenté fii ci Sénégal. Yàlla ci Seck Ndaanaan suma rak, yàlla ci Tina suma jigéen ñaaw li ak Marème Dieng, ah, di nuyu Ba Mbaye Thiaw Male, ah, di nuyu le président DG directeur général Abdou Thiam, suma jarbaat. Di leen wax ni Aram maa ngi lay fay.
Jërëjëf sëñ Assane Faye, li may wax symbole nga ci réew mi, ndax itam yow kenn du yow Faye biram. Ba tax na noonu daal laay daal di jàllee dem ci sama soxna yi nga xam ne nag tàkkal la, kooku nag la ñuy wax te soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Waa soxna Aram, maa ngi lay fay. Bañ sante Yàlla, jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di delluwaat ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nekk ci lali hôpitaux yi tamit, yal na Yàlla fëgg seen bopp, ñi fi caabi féete ginnaaw, yal leen Yàlla gën ci barke Seydina Muhammad. Di ñaanal woy dawla yi, yal na leen Yàlla yërëm te yeexe ñu. Di ñaan ci rabbi samawati wa fil ardi, yal nañ defal jàmm, defal ko mboolem jullit, defal ko waa IRA TV yëpp, defal ko képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf rek, yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf, kooku ku mu jàmmal nga am jàmm. Ba tax na soxna Tina, sa nuyoo am na solo, macha Allah. Noonu la ñuy jàllee rek daal di dem ci soxna Marème. Soxna Marème, maa ngi lay nuyu, borom tey baas bu rafet bi.
Aram, maa ngi lay fay. Bi ñuy sante Yàlla, julli si Seydina Muhammad sang sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi ci réew mi. Yàlla nañu Yàlla nag génne feebar, feebar bi lëmbalee réew mi, Aram.
Nit ñi sonn nañu, xëyatuñu, gontatuñu ndax feebar bi. Yàlla na Yàlla mi ko fi teg, Yàlla nañu ko teggi ci barke Seydina Muhammad, ci barke Cheikh na Cheikh Sadou Aïdara. Yàlla nañu Yàlla teggil feebar bi ba nit ñi dellu seen activité. Muy Sénégal di fépp fi mu mun a nekk rek, Yàlla na fi Yàlla génne. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit Cheikh Al Baxeda wala chi bi, doomu Sadou chi bi, doomu Cheikh Isa. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax, di nuyu waa plateau bi fépp fu waay nekk rek, ziar naa la, nuyu la, di la ñaanal jàmm ak salaam.
Macha Allah, man bu nuyoo sëriñ bi rek damay daal di bég, daal di kontaan. Xam naa ci kanam tuuti nag dinañ dem rési, ndax bu ko fuuralee ba di ko andi dinañ ko jël, ndax itam li may wax ni rek, lu duf ci nag bi dadul xaj ci cin li, ba tax na saa su nekk rek dañuy daal di dugg ci waxtaan wi. Tey nag dañu am thème bu am solo boo xamante ni joxoon nañ ko fi sax, waaye dañ ci dellu siwaat, ndax kujje tey moom la ñu bëgg a waxtaanee, ndax kujje moo andi rival yi, moom daal lépp la andi rek ba xam ne kujje fépp la nekk. Kujje ngi ci doomu ndey, kujje ngi ci wujje. Sa jëkkër am tey ji aaw ba xajal la, nga daal di dugg Asan, nga daal di ne kooku duma ko uuf. Fekk na Yàlla moo boole seeni wërsëg, ndax Yàlla moo bind ki nga xam ne dafay am ñaari jabar, am ñetti jabar, am ñeenti jabar, waaye ka nga xamante ni mooy fondement ba njëkk a toog, kooku nag dafa mën a muñ. Ba tax na kooku keneen ku ci mën a topp rek muñal ni moom, ndax ku ñëw nga mën koo uuf, ndax itam nag fii lañ ko fekk itam, waaye wujjee ngi ci lépp. Xam naa dinañ ko toj tey, kenn ku ne sànni ci sa kàddu, ndax wujje moom dafa lëmbem réew. Ba tax na Mamadou Pène,